Beautiful days in Tamala Hotel. Xoolal lii, macha Allah, Tamala Hotel in Gambia, the VIP hotels. Favorite chef génnaat na. Message naan ma mbàyyi wóor recipe gëj na génn dee. Xola, tabar fakàlla, macha Allah, kooku bu gëjee génn, bu génnee day toj réew mi. Wóor Recipe by your favorite chef génnaat na. Bii nag dafa génnaat ci benn génn bu bees tàq boo xam ne dafa différent, ndax Wóor Recipe by your favorite chef dañoo am 7000 like, 7000 like aimé biir Facebook. Waa Facebook congrat leen, ne leen they are so happy about the page. Léegi nag Maam Tut John Palma, xale bu riche bu am maanaa bi, VIP bi ak yam bombe Haydara, tabar fakal la, doomu olay siñaan bi, Maam Tuut, madame Palma, moom dafa kontaan, te bu kontaanee day bégal waa Sinap bi, day bégal xale yi, day bégal sénégalais yi, bégal gambien yi. Ma ne ko: "Maam Tuut, nooy bégalee xale yi?" Ma ne ko: "Tuut, looy bégalee xale yi, looy bégalee sénégalais yi, gambien yi?" Tuut ne ma: "Mbaay." Ma ne ko: "Mu ne ma sama 7000 like yi maa ngi ko am ci from Snap bi, Facebook bi, Instagram yi, about the beautiful people yi nga xam ne ñoo dugg ci sama page di comment, di like. Léegi xam nga nu may def ak ñoom, Mbaay?" Ma ne ko: "Maam Tuut, nooy def?" Mu ne ma: "Dama leen di teral." Ma ne ko: "Loo leen di teralee?" Mu ne ma: "Xam nga am na ay toggkat yoo xam ne tabaar fakàlla dañuy bëgg dugg ci page bi di share, di partager, di ajouter lépp lu nu am." Ma ne ko: "Tuut, nooy def ak ñoom?" Mu ne ma: "Xool, dama leen di may one year page bi free." Waaw, one year page bi free la leen di may. Ba pare, macha Allah nag, duma ci yem. Ma ne ko: "Looy def?" Mu ne ma: "Damay génnewaat paquet." Te xam ngeen ni Tuut bu génnee paquet, dëkk bi day toj, ndax moom ay thousand lay génne, ay 1000 dollars, muy 600 000 CFA. Ma ne ko: "Tuut, kon nooy def ko bëgg a jot ci paquet yi, mbaa nga bëgg a jot ci tabar fakal la, macha Allah, free page bi?" Loolu lépp nag, ku ko bëgg a am, tabar fakal la, ni ngay def mooy easy na, jafewul, yomb na, ndax Maam Tuut léppam da koo yombal. Yàlla da koo teral, mu yéene ci doomu aadama, yéene ci sénégalais yi, yéene ci Gambie, yéene ci xeet yëpp, macha Allah. Kon affaire yaa ngi nii, yomb na, macha Allah. Dugg leen ci page bi, ngeen dem nag ci 7000 likes yi, 7000 li ngeen xam ne yéen a ko like, page baa nga fa. Bu ngeen duggee Wóor Recipe by your favorite chef, da ngeen di dem ci 7000 page yi. Su ko defee ngeen like, comment ko, parce que Facebook dañ leen congratulate. Da ngeen di dem ci 7000 page bi, di ngeen bu ngeen duggee Wóor Recipe by your favorite chef, di ngeen gis page bi, ngeen fa ngeen comment fa, ba pare like ko. Da ngeen di commentaire, like page bi, aimer page bi. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo njëkk a commentaire, ñi gën a bari leen like, ñi nga xam ne da ngay aimer rek, comme ni ma leen ko waxee, yëfi amul joxe xaalis, amul fay, amul dara. Ci page bi ngay dugg di aimer, di like, di aimer, di like, di aimer. Da ngay aimer, di like, di commentaire, aimer, commentaire, aimer, commentaire. Su ko defee sa tur day génn. Yow mi nga xam ne sa tur génn na nag, incha Allah di nga bokk ci 10 nit ñi nga xam ne dañ leen di jël, teral leen, jox leen xaalis su bari. Ma annoncé leen fii ba pare, dinañ la dugal ci page bi. Comme Wóor Recipe by your favorite chef dafa am kii website boo xam ne app boppam la, mi ngi nekk ci biir Android, ba pare mi ngi nekk Apple Store. Foofu nag boo fa duggee, gars yi dañuy fay, waaye bu dee yow tànn nañ la ci ñi nga xam ne da nga comment ba pare yaa ngi aimé, di like, nga comment, di like, yow dañ lay jox app bi for free one year, un an yoo xam ne doo fay app bi, doo fay dara. Ba pare nag di nga bokk ci ñi nga xam ne chaque mois da ngay gañe xaalis, ay 600 000 ngay gañe, muy 1000 dollars, wala 350 000, muy $600. Waaw, doo liggéey, doo def dara, tëdd, xaalis bi di la fekk si. Nii nag laa mën a ki yéen Sangoné Biram Jigéen. Waaw, lii laa leen mën a Sangoné Biram Jigéen, gis lu baax yéene leen ko. Wóor Recipe by your favorite chef, da ngay dugg, laaju ñu la xaalis, neewu ñu la fayal, neewu ñu la joxel nangam. Da ngay dugg ci page Facebook bi, ngay dugg, di nga gis seen 7000 bi nga xam ne moom lañ am ci like. Facebook kontaan ci ñoom, macha Allah, félicité leen ko. Yow da ngay dugg ci page boobu rek, nga aimé, like. Saa boo aimé, sa tur day génn. Saa boo commentaire, sa tur day génn. Su ko defee boo bokkee ci 10 nit ñi nga xam ne ñooy gañe xaalis bi, ma woo la ci Snap bi wala ma message la ko ndànk. Su ma la woowee, nga ci page bi.
Ba pare nag, ku dëkk Dallas, Texas, di nga ci gagné dîner, dîner boo xam ne nag dîner.